كل سير وفي سفر.
Gaaw leen gaaw abonné si Khidma 28 TV. Def leen Khidma 28 TV. Bu ngeen pari, bës leen cloche bi ngeen mën a am 24 heures sur 24 lépp luy information tukkeeku si bile chaîne bu mag si Touba di liggéeyal Serigne Touba. Khidma 28 TV ak sa chaîne bi topp tànki Serigne bi.
هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر.
Voilà, tey dañ fi teewoon, man ak samay naataango. Man la docteur Abdou Khadir Diagne, centre de santé 28, doon teewal district sanitaire bu Touba pour inauguration complexe Cheikhoul Khadim. Bu fekkee ne comme yenn fois fu mbooloo daje, du ñàkk xëy na am ñu si soxla seen wér-gu-yaram, ay rëq-rëq yu ñu war a jël en charge. Loolu moo ñu fi taxoon a teew tey. Ñu àndoon si tamit ak ay éléments yu Croix-Rouge, voilà, ak waa SAMU municipal, waa SAMU national. Ñoom it présent nañ pour appuyer ñu si ambulance ak logistique. Indaale nañ aussi tamit peut-être ay garab ak les peut-être matériels médicaux yi nga xamante ne si mën nañ ko, bu fekkee ne cas bi nécessité wul évacuation, jël ko en charge sur place. On a aussi du matériel médical et des médicaments d'urgence qui sont, voilà, à notre portée en cas de besoin. Waaw, ci suba léegi amaguñ benn jafe-jafe. Xëy na amaguñ sax benn cas de consultation lañ fi am, mais à part ça amaguñ benn malade bu nécessité évacuation wala benn urgence. Je pense que communication bi jàll na, parce que comme luñ programmé woon la à l'avance, gars yi def nañ communication bi ba mu mën a jaar yoon. Te aussi defe naa nit ñi baaxoo nañ xam ne fu mbooloo daje, waa kër docteur dinañ fa teew pour mën leen a ànd ak ñoom, gunge leen ci bis bi.
صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.